Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Fii ci Sénégal ni réer gi toll mooy nit ku sañ a toog ci télé ni yoonam nekkul ci yonent bi, ni Alxuraan rek lay topp. Am ñeneen ci doomu aadama yi ñoo xam ni dañu naan danga may wax Alxuraan wala xadis, luñ ci gisul rek dañ koy weddi ñoom. Ndax jàng nañ lépp xadis? Déedéet. Ndax am nañu dégg ci Alxuraan, xam taawil yi? Déedéet. Kon atte xel a des, muy attem xel, xukma aqliya. Ci biir loolu moom kuréel gi ci gën a réer, gën cee mën a réerale, te li ñuy wax nag gën a jege am xel, ginnaaw attem xel rek la, mooy ñu ne wax ay quraaniyuun. Gis naa ko naan Modou Gueye kàkkatar, nga xam ne daanaka ngir layal lay yooyu day dem ci plateau yu mag di toog di wax naan bul ma wax yonente bi, wax ma Alxuraan, julli gi ku ko waxee nii. Bàyyi mbooleem nuñ ko jàngalee woon diine, jàpp ni ñi jiitu woon ñëpp dañoo juum, nan jàngalee diine du noonu. Waaye fi mu ne nii moom ki mu topp Cheikh Mbacke Sakho la topp, dafa mën a yàq bopp. Ñi ñuy tuddee ay wahabiya nga xam ne xam-xamu weranteeg lañ bëgg, daa détourné ñu bari ci ñoom, ndax daanaka comme ay addila lañ yaakaar ni mooy diine, ay addila waxal fii lu kii wax bii dañ koo daayifal nangam, fekk diine weesu na lool. Àgg nañ nag bu dee ci quraan yu nii moom dañuy tuumaal yonente bi ak nubuwa. Ma bëgg a waxtaan tuuti ci nubuwa. Sunu boroom xeetu xam-xam bi gën a kawe muy jox doomu aadama nubuwa la. Xeetu xam-xam bi gën a kawe ci bi mën a jox doomu aadama mooy nubuwa. Ab yonente amul kiiraay ci kumpa, maanaam li nit ñi tëlee xam moo koy xam. Li sunu borom di wàcce ci moom itam nam koy xamee dëgg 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 maanawiyan mooy seet num ko leeralee lafzan ngir nit ñi mën koo dégg. Moo tax loxol yonent bi ku ko jéem a sepp ci Alxuraan ngir ne yow yaay demal sa bopp, comme li Mbàkke Sakho di wax naan demal vérifier, te baatu arab bu nekk daanaka di firi ay maanawiyan axasa dong, di firi baat yu bari, baatu tàmbali na, jël na, ba peeg na, lu ne axasa mën na koo firi. Alxuraan di wax joo xam ne xam na ne sunu borom moom làmmiñam du arab, moo jël Alxuraan wàcc ko bi lisaani arabiyyin mubiin. Kon am na conversion bu fa nekk. Yonent bi nag mooy convertir, mooy leeral li Alxuraan di wax. Ndax bu sunu borom ne ayyaaman maadudaat, fekkoon na li ñuy tuddee ramadan, shahr ramadan allazi unzila fihi alquran, nit ñi wuute na nuñ koy jàppee, mooy nit ñi ci weer yi dañ cee jaxasoo woon ba indi li ñuy tuddee an nasiu. Waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni weer wi topp ci ginnaaw Saabaan la, muy rajabul rabian, ndax dañ doon def ñaari rajab, rajabul mudar ak rajabul rabian. Rajabul mudar mooy rajab bi ñu nekk. Yonent bi ni boobu ci asrul xurum yi la bokk, te moo ne suñu borom wax na ci Alquran waaye da ko bëmbastal: inna iddata shuhuri inda Allahi isna asara shahran fi kitabillah yawma xalaqa samawati wal ardi minha arbaatun xurumun zalika diinul qayyim. Ñeenti weer yooyu bu du woon yonent bi kenn du ko xam, kenn du ko xam. Julli itam niñ ciy tareek niñ koy defee mooy kayfiya bi, Alxuraan jàngalewu ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo mën a wax ni julli leen ni may jullee, jàngal ko saxaaba yi ban man ko. Wàllu ahkaam yi, ate yi nga xam ne mooy dinkaane ak ijaaza, yooloo ak xarda muy lépp, ate yooyu yëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko doon def. Li tax mooy xam-xam bi nekk ci moom du caagi ne Alxuraan ji wax yu la, waaye moom ci jëmi boppam nabiyu la. Nabiyu mooy ku nu xamal, dañ koo solo. Yahud yi nga xam ne dañ daan ñëw di laaj yonent bi ay laaj, wala bu yonent bi dee nettali ni am na ci banu Israël góor gu tuddoon nangam, doon na yéem yahud yi ak nasaraan si seen téere ya, yonent bi di leen wax la ca nekk sallallahu alayhi wa sallam. Loolu ci xam-xamu nubuwa gi la.
Kon bu ñëwee di tuumaal tey jii, ñi ñëw ba fii ñuy tuumaal yonent bi naan nangam yonent bi ko wax, naan bul ma wax wax yonent bi, wax ma lu Alxuraan wax. Loolu dëgg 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 mooy ak kéefër dëgg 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 guñ solal yére. Moo tax ci ji jamono mat naa tey, ndax ni nga koy xamee rek mooy ni la ndaw ñi di laaje lu bari, dañuy wax fan la ko Yàlla wax ci Alxuraan. Sunu borom diggawul ak nit ñi ak li ñenn ñi di firi naan maa farat naa fil kitaab min shay'in. Baatu tafrit, baatu farat, maa farat naa laaj na firi maanawiyan lu bare bare bari. Moo tax ñu tàmbali ginnaaw lu bare bare bari lënt na leen ci gisuñu ko. Ku mel ne sax Mbàkke Saaxo ne jigéen bu gisee ngànt mën naa woor, te yonent bi tere woon ko ay jigéenam leen ko ci gisati ci yéen ngànt mën naa bàyyi koor gi tey fay julli gi. Mu ni déedéet, loolu comme Yàlla waxul sàngara, comme waxul ni carrément bàkkaar la ak carte. Innama yuridu seytaan an yuqi'a baynakum al-ghadawata wal baghdaa'a fil xamri wal maysiri wa yasuddakum an zikrillahi wa ani salaat fa antum muntahun la wax. Waxul bàyyi leen, waaye wattu leen la wax. Ku njaalo kuy Alxuraan waxul dëgg dëgg ah daal nga xam ni moom mooy prophète boppam, mooy yonent boppam boo xam ne day daan yonent bi li nga ma wax moom doyuma, tuumaal yonent bi ci ni li muy wax du noonu, bakkanam la topp, tuumaal borom xam-xam yi, saxaaba yi nga xam ni ñoom fekkoon nañ fi yonent yi, dégg nañ arab ni yonent bi déggee arab, te teewul bu yonent bi bu aaya masaana wàcc dañuy laaj yonent bi ni ko nan la sa borom bëggee ñu def ko. Ayyaaman ma'duudaatin dañ ko laaj yonent bi ni weer la, fan lay tàmbalee, fan lay yem? Yonent bi wax leen ko, ñu wax ko ni ko lan ak lan moo ci bokk, ndax woor ñi jiitu woon daan nañu woor xeetu woor yu wuute yu metti. Ñu laaj yonent bi, yonent bi ni leen nangama ci bokk, nangama ci bokkul, lekk bokku ci, naan bokku ci, wétali ko soxna bokku ci, tere leen yeneen ak yeneen, ni leen nii la suñu borom bëggee koor gi. Li tax mu xam loolu mu leen di tontu mooy nubuwa gee tax. Nubuwa du caagi ne day yem ak xam-xam am Mbàkke Saaxo wala am Moodu Géey kàkkatar moo xam ne du xamul dara. Ba tax tey nga bàyyi loo xam ne yonent bee ko waroon a jàngale, moom mi nga xam ne moom moo am connexion, liaison ak boromam direct, moo ñëw sax la lii Alxuraan la, nga gëm ko. Waaye ginnaaw bi mu ne la lii mooy Alxuraan nga gëm ko, leneen lu mu la waxaat nga ne ko déedéet. Kon yow ki nga gëm ni mooy lii, fii la Alxuraan tàmbalee, fii la yem, di la ko jottali. Kon war nga noonu nga war a gëmee ni su nee la lii la sunu borom jublu ci aaya bi, nga war a mën a nangu lool. Waaye réer gi moo bari, ñu tuumaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Jamono ji jamono yi réer la, ñu néew a xam li xew. Penseurs yu bari ak ñi jàng wàllu théologie dañuy jéem a dugg ci Alxuraan, waaye dañuy daanu ba seen cukkeel yi samp ci suuf, parce que bukk tëg xawaayid yi ñu teg ci wàllu jàngat ay wax ak yooyu. Alxuraan maanaam dafay des di kiimaan, li ci yonent bi xam kenn xamu ko. Wàllu nubuwa, nubuwatu tasriya mooy yonent bi rek moo mën a yoonal ni nañ ko defee nii, lii bu ko kenn def nii, len li ñu ko ciy déglu nuñ ko ciy def, mu ni defee leen ko nii. Loolu Alxuraan mun laa wax lépp, waaye yonent bi wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim, moom moo am, moo ci am boobu prérogative. Te donte yonent bi mu ngi doon teew nii, su dara wàccoon ci Alxuraan lu ñu daan jëfee ci ginnaaw bi, même Alxuraan ñëwul, yonent bi ni la bàyyil, da ngay bàyyi, nga war a bàyyi loola. Doon ko déedéet, Alxuraan moo waxoon lii. Seydina Omar ibnul Xataab daloon na ko ay yoon yoo xam ni dadaa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, am yenn di opposé yenn gis-gis yi, di wax gis-gisam. Bokk na ca nag ban waree dugg fatxu Màkka bu njëkk ba, ban waree dugg Màkka bu njëkk, mu dem laaj Abubakar Siddiq ni ko yonent bi lu tax mu ni nañ rendi fii suñuy gàtt watu te ñibbi, te ñun ñoo nekk ci dëgg, yéefar yi nekk ci caaxaan. Seydina Abubakar Siddiq ni ko man de gëm naa Yàlla ko yonentam. Mu ni ko man tam gëm naa Yàlla ko yonentam. Fekk yonent bi taxaw, mu ni ko yonent bi, mu wax li mu wax Abubakar. Yonent bi ni ko Omar, sunu boroom ak ab yonentam bu dogalee tee mbir, yow ab jullit amoo droit yow di ci am opposant, di ci opposé. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an takunu lahumul xiyara, amatoo su waa yow. Waaye tey jii ñu dem ba ci mujjug jamono, nit ñi di tuumaalaat nubuwa, di tuumaalaat waxyu, di wax bi lii ko woon a wax wala déet. Te la Muhammadul Busiri waxoon ni tabaarakallaahu maa waxyun bi muktasibin wala nabiyin ala xaybin bi muttahimi, ni sunu ni ab yonente amul kumpa, yiiruñu ko ci xibaaru kumpa ba noppi. Ak nubuwa kenn du ko fàggu, wax yu kenn du ko fàggu.
Waaye ku nangu ñu réeral la nag, yow yaa ko nangu yow.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.